Wutali Somone, foofe defkati ñaawteef yu ngànnaayu ñoo fa songo ak gétt, yeew ñi nga xam si ñoo ko doon garder yépp, jël lépp nag daal di koy yóbbu. Gannaaw ba nag gendarmerie lëkkaloo ci ak askan wa topp leen ba gaay ñi di sàcc yi mujjee daw bàyyi mbir ma. Loole nag naqari lool waa dëkk ba ban amal ci kon janloog taskatu xibaar yi, Ndeye Mati Dieng.
Anam gi ñu leen sàcce mu ànd ak fitna bu jéggi dayo moom la ñuy nettali. File la xewee ci biir géttam nekk ci Somone. Birahim Sow.
Lundi bi ay vers 1h30 ay waxambaane ñëw nañ fi, ñu tolloog six personnes, ñëw fekk sama gardien yi ñu tëdd, ñu jël jaasi teg ko kenn ci xale yi, ne ko boo ñu wonul fi xar yi nekk dinañ la rendi. Léegi bi mu demee di leen tijjil fi xar yi nekk, entre temps ñeneen ñi ñu nekk loon dagg bëy yi nekk fële ak nag yi génne leen. Ñooñu jiitu, après ñu génne xar yi, jàpp gardien yi, takk leen, takk seen loxo yi, boole leen, teg leen ay armes, jiital leen, boole leen ak gàtt yi yóbbu. Après ci la benn ci sama gardien yi daf fexe ba rëcc, ñu dóoranteeg moom, dagg ko ci bopp, mu rëcc. Ñu topp saaw bi, commencé di leen wër. Xam naa gars yi nag désisté, gis ne ñun xam ne gis nañ leen, ñu mujj daw bàyyi affaire yi. Vraiment grâce à la gendarmerie ak suma dëkkandoo yi.
Sàmmkat yi comme bés bu Yàlla sàkk ci ñàkk kaaraange gu mat sëkk li ñuy dund. Jiital Maison des éleveurs du Sénégal Ismaël Sow di ko fàttaliwaat nguur gi ak itam saafara yu ñu war a jëmmal ci nu mu gën a gaawee.
Ay bandits de grand chemin yoo xam ne duñu def lu dul naan sàngara ak jël alalu jàmbur, dégg nga, te mënoon nañu fi jël bakkan. Peine de mort yi nga xam ne dañu ko abrogé, yooyu dañu ko war a dellusi.
Ci saafara yooyu bokk na ci ñu yombalal leen anam gi ñuy def ba mën di yore ay pistolet. Ismaël Sow ne naataango mi yàgg nañu koy joytu.
Ku ko deful sa bakkan mu ngi ci xottu gerte. Ñun ñi ñëpp yor nañu. Kon moom it dañuy def démarche rapidement mu mun ko yore ay gardien ñi yore ko, parce que loolu moom mooy sàmm nit ñi.
Sàmmkat yi li di itam woo ci kilifa yi nga xamante ne ñoo nekk ci gox-goxaat yi ñu gën a bàyyi xel jur gi nga xamante ne ñu ngi leen di rey ci anam gu dëppawul ak sart yi ñu teg. Ndeye Mati Dieng, Mbour, rajo Futurs Médias.
Jaajëf Ndeye Mati Dieng. Touba itam loolee moo fa am, ñu doon sàcc ak jur, ay ngànnaay sax la ñu yor. Kenn ca ña doon ña moom jur googee dañ ko blessé kon ndax balu fital lañu ko dóor. Mor Ndiaye magam la di dellu si ci ni mbir mi demee, ñu teewlu ko Papa Balla Gueye.
Keroog ajuma dañ fa ñëwoon songu leen, xëy na dañoo teel a yëg ñu daw, mais tey nag moom dañoo taxaw riposté, dañoo dugg ci biir néegam fekk fa lañ dugal xar yi, yow leen foofu. Xam naa nag bi ñu jaayanteeg moom loolu, jaayanteeg moom ba mujj metti, ñu bëgg a rawale xar yi. Booba fekk na man maa ngi ci biir, dama koy xaw a yéex a dégg na, xam naa ak wantiloo yeeg yooyu. Après dañ ma laa dégg buré bi, ma daw génn. Bi may daw génn sax ndeysaan boobu yor ma woon dara, foogu ma woon tax na dañuy ñëw, ndax comme ñu ngi ci néeg bi rek pour man daal bàyyi nañ. Ñu xaw a jaamaaloo moom ci biir ba dóor ko balu perdi, yàq kanam gi yëpp. Léegi nag fi may dawee di génne laa jaamaaloo ak ñoom. Wax dëgg Yàlla xaw na maa jaamaaloo ak moom baax, dañoo mujj daw. Waaw, man deuxième bal bi sax man dañ ko dóor, mais nag dama ko xaw a moytu tuuti mu dal ci bunt bi. Léegi nag fi laa leen jaayanteeg ñoom, gëdd leen, tox ci seen kaw. Xam naa bi seeni affaire xel xawee ñaaw nga xam ne nit ñaa ngi ñëw, ci leen daw dem. Waaye man benn bal perdu bi sax xaw na maa tiis tuuti ah. Waaw, waaye xaw naa metti lool, metti na lool. Wax dëgg Yàlla buñ sañoon daal moom ñu am ci ndimbal. Wax dëgg Yàlla ñu ngi jéem a def ay porte plainte, ndax bañ fa jógee jaar nañ police bu Ndaamaatu, man def fa déclaration. Waaw, wax dëgg Yàlla xar yi nag moom wax dëgg Yàlla jaayante nañu ñoom ba jotuñoo dem. Waaw, waaye affaire bi daal xaw naa metti lool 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 nag. Sàcc yi nag moom niñ bëree Touba teeru Maam Cheikh moom, teeru Maam Cheikh gën dëkk, kenn mënu faa yor kanaar, kenn mënu faa yor ginaar, kenn mënu faa yor dara. Léegi nag moom sàcc moom déggatu xoo sàccoo mu daw, day taxaw yor fetalam, yor jeeseem, parce que ne laa rey. Waaw, manqué nañ nag sécurité lu bëree bëree bëri, manqué nañ ko.
Liggéeykat yi mairie bu Dalifort ñoom nag mer ba futt la ñu def jamono ji, boole ci itam tumranke, ndax ne julli gaa ngi nii te it jotagunu payoor. Ñu ni ca loolee rek la ñu yaakaaroon ngir nag mën cee jënd am tabaski, waaye itam fexe cee kon dimbali seen ay wayjur. Lii tax ñuy tàllal loxo nag kilifay mairie boobee ñu daal leen di wallu, lu ko mooy làmbaay dina ñaaw. Ki nga xam si kon moo di Ahmed Gueye moom moo yore seen kàddu, ñu teewlu ko Salamata Ousmane Diallo.
Di ñaxtu suñu soxla boo xamante ni lu mel ni salaire mu nekk lu vital. Ñun au niveau de la commune de Dalifort, ñu ngi ni may wax ni yéen ñi présentement amul benn agent municipal bu nekk fii exercer fii dans la commune de Dalifort bu percevoir salaire am ba ni gannaaw suba mooy tabaski. C'est injuste, ci vraiment sonn Nañ si suñu payeur bi, suñu virement yi dem na depuis le 15, waa DAF envoyé nañ depuis le 15, pare nañ si seen liggéey, mais boobu ba léegi ñu topp ci même comme si dañuy sax yalwaan wala dañuy saraxu, mel ni li ñuy réclamer moomuñu ko et ça doit cesser. Donc on fait appel, ñu def appel ci l'état sénégalais mu jël si ay solution nu mu gën a gaaw, parce que ñun mëntuñu muñ lii. Tabaski jot na, ñu war a dem suñuy njaboot, mun ñu am suñuy salaire, tegu ko fenn, fenn la ko tegul ci lu bakkanam. Vraiment nag sonn nañu lool lool, agent yi sonn nañu. Ñu woon nañ ñu woote wax yuuxu, ndax yuuxu jot na. Ñu daal waa Dalifort jot ñu suñu salaire boobu ba léegi ñu ci topp.
Commune bu Touba moom fay nan seen ay d'organisation bekk ndongo ka.
Coppite gi ren mooy dañuy sargal 40 ans de la marche. Ñeenti foyer de marche moo am. Bi njëkk mooy Dakar moo ëppale ay marcheurs, xayma nañ ko ci ay 21 000 et quelques. Bi ci topp mooy Thiès. Thiès mu ngi dem environ ay 2000. Thiès dafay jël Saint-Louis, ñu àndandoo marche ñëw. Beneen bi mooy Mbour, Petite Côte, Fatick jël une partie de Kolda, Tambacounda. Beneen bi ci topp mooy foyer de marche bi nga xam ne mooy jógee Kaolack ñëw départ Ngariñ pour egsi Popenguine. Donc ñoom ñëpp ñu ngi leen di xaaree Popenguine te lim bi dana egsi ba ay 26 000. Loolu la ñu mën a jàpp ci effectif yi nga xam ne ñooy marche 137e édition bi, boole ci junni junni pèlerins yi nar a ñëw pour uti si Popenguine. Li jëm ci wàllu marche bi, liñ ci mën a wax mooy am na ren loo xam ne ñun ñëpp ñoo ko seetloondoo, mooy Sénégal dañuy feetendoo gulet Tabaski ak Popenguine coïncider, mu nekk un événement particulier. Donc événement particulier, disposition particulière ba waral na boobu ba léegi ñu ngi doon am ay lëkkaloo ak état bi ak ñi nga xam ne ñoom ñoo yore dem beeg dikk bi. Jot nañ ci jël ay matuwaay. Société bi nga xam ne moom moo fi nekkal ñëpp muy Dakar Dem Dikk jël na ay mesures ak ay dispositions ànd ak ci ak comité d'organisation bi pour saytu xool lan moo gën a aaju pour que dem beeg dikk bi bañ a tàggatémbe, mais mu oyof pour ñëpp ñi nga xam ne dañuy julli ji ak ñi nga xam ne dañuy dem pèlerinage, maanaam pèlerin yi fu ñu mën a jóge. Ci kaw loolu am na ci ñeenti bërëb yoo xam ne ñeenti bërëb yu ñu tànn ci biir Dakar d'abord pour récupérer marcheurs yi. Benn bi mooy terminus Kër Massar, beneen bi mooy terminus su Parcelles Assainies, ñetteel bi mooy Arène nationale, ñeenteel bi nekk Martyrs de l'Ouganda.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Amady Ndiaye, jamono yële ñu weesu, xam nga ni déggoon na ay doomu Sénégal yu nekk ca Gànnaar, Mauritanie, doon wax jafe-jafe yuñ fay jànkonteel ndax mbiri séjour. Loolu nag moo waral ba ñaari réew yi daal di amal ay waxtaan ba déggoo am seen biir. Bokk na ci nag loo xam si dem bekk dikk bi la, su ko defee carte d'identité rek ngay am wala sax passeport, mën a dem Gànnaar wala sax ku nekk Gànnaar delsi ci réew mi. Boo bëggee séjour itam, la nga cay teg ci ay koppar du bari. Mohamed Diop ca Nouakchott.
Juboogu yees gi ci diggante Mauritanie ak Sénégal ci wàllu dem dikk ak dëkk dina may doomi ñaar réew yi ñu mën a jóge ku ne ci sab dëkk dem ci beneen bi ak passeport wala carte d'identité dong, doo fay dara. Ñi ci bëgg a toog nag ci beneen dëkk bi lu ëpp 3 weer, faaw ñu ut carte séjour. Carte bi nag laajut nga am contrat de travail. Li ngay wane rek mooy sa passeport wala carte d'identité bu jeexut, boole ko carte consulaire ak 3000 ouguiya bu dee sénégalais bu koy ute Mauritanie la. Bu dee nag mauritanien bu ko war a wutee Sénégal, dina fay lu toll ci 1000 CFA. Carte bi nag boo ko amee dina dem ba at, waaye bu jeexee amaat ko day laaj nga firndeel sa maam fu mu toll. Moom tam ci jubóo gi beneen ponk bu ñeel oto yi nga xam ne ay jàmbur ñoo ko moom, dañ leen may ñu jógee seen ab dëkk dem ci beneen bi, des fa lu toll ci 6 weer bu chauffeur bi yoree permis, carte grise, assurance ak passe avant. Mohamed Diop, RFM, Nouakchott.
Jaajëf Mohamed Diop. Am na tey jii kon 75 sénégalais ak 77 gambien yoo xam ni dinañ jóge ca Niger delsi fii nii ci réewum Sénégal. Ñoom ñi la nag di ay migrants, 6 weer a ngi nii ñu daal di tàggatémbe woon ca camp ya nekkee ca Tunisie. Ñoom ñi lee nag boobaak léegi ñun doon jàmbat ku leen delloosi. Xibaar bi ki nu ko baaxee di Adama Mbeng mi jiite ONG ADA, ñu teewlu ko ak Abdourahmane Diallo.
Lu tolloog 75 migrants sénégalais yi nga xamante ñooñu bloqué woon feneen di Niger, ginnaaw ñenn ñi ci bëri dañ leen expulsé woon Algérie, yóbbu leen ci frontière yi, bàyyi leen foofu. Ñoom nag def nañ fa depuis le mois de décembre lañ fa nekk. Bii nag mooy énième date bi ñu leen jox, mais dañuy rafet njort ni date bii ni ñu leen jox dañ ko respecté, parce que dañ ci boole 64 14 Gambiens yu war a ñëw. Nations Unies moom mooy jël responsabilité pour andi leen, maanaam ci bànqaasu Nations Unies OIM ci la bokkaale, ñoom ñoo leen di kii. Waaye nag état du Sénégal partie prenante lay doon, maanaam ñaari dëkk comme tey bu ñu expulsé kenn, balaa muy ñëw il faut que dëkk bu mu jugee joxe accord am, dëkk bu nga xamante ni foofu la nekk ñoom tamit joxe laissez-passer. Mais bu nekkee avion beeg yooyu, vol cargo bi nekkul état Sénégal moom moo ko jël en charge. Loolu moo tax nag ñu gën a alerter ci communiqué bi ne Bu fekkee ni def nañ lépp ba nga xamante ni ñoom ñibbisi nañ, nañu def toutes les dispositions possibles ñëw fee di aéroport bi, ñu teg fa lii nii di ay médecins pour xool yan jàngoro la ñu àndaale, ñu saytu seen yaram pour faj leen. Bu nekkee amuñu jàngoro, ñu bàyyi leen. Bu fekkee nag tamit teg fa tamit ay ñoo xamante ay psychologue lañ pour xool maanaam traumatisme yi ñu jot a dund. Parce que boo leen di fàttaliku vidéo yi ñuy partagé ci ak presse bi, boo leen fa xoolee rek, non seulement lu ñu dund Algérie lu metti la, donc loolu dañoo soxla cette assistance psychologique.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Dialogue national bi nga xam si njiitu réew mi, président de la République Bassirou Diomaye Faye, moo ko woote woon keroog 28 ci weeru mai, daal dinay jeex nag ni ki tey jii. Ñi nga xam si nag ñoo fare ci kujje gi, bokk na ci la leen gën a yitteel ca waxtaan wa te nu jibal ko fa, moo di ne ñi nuy jàpp di leen yóbbu ca kaso ba ci ay kàddu kese, ñu daal di koy dakkal ba noppi itam ñan ci jot a yóbbu ñu génne leen. Bokk na ci Assane Diouf, Abdou Nguer ak ñeneen ñu ni mel. Ñi nga xam si itam ay ministre lan fi woon te ñu leen di toppee ci wàllu koppar, ñoom ñu ni ñu daal di sàmmoo seen àq ak seen yelleef, bañ a itam mu nekk règlement de compte. Lu aju ci presse bi itam, ñu daal leen ci bàyyi xel bu baax a baax. Cheikh Tidiane Gadio moom ci tubaab la wax, El Hadji Omar Samb mi wax ci wolof la ñuy teewloo ko Abdou Diouf Diagne.
Ñi xam ne dañ leen jàpp mu ay chroniqueur, mu ñu joxe ci exemple Abdou Nguer, Oumar Sow, Assane Diouf ak ñëpp ñoo xam ne dañ leen jàpp ndax wax seen xalaat, mu mën a fexe ba ñu bàyyi leen ci lu mu gën a gaawee. Ci loolu aussi ñu ne xam ne dañ leen di jàpp ci mbirum délit d'opinion ak ñi xam ne dañ leen jàpp ci seen wax seen xalaat, ñu mën a fexe ni ñu leen mën a bàyyee. Boole ci nag ñu ngi koy oo ci ñi xam ne dañ leen jàpp ndëgëndiku, muy ay góor di jigéen ñoo xam ne ay ancien ministre lañu, ñoo xam ne ancien député lañu, ancien haut fonctionnaire, ñoom ñëpp mboolee seen mu fexe li xam ne mooy contrôle judiciaire buñ ci desee dina mën a tax yoon bu leen soxlaa mu mën a doj ci ñoom ba mën a def lii xam ne mooy waru garam. Moo tax ñu koy ñaan moom mi xam ne moom mooy clé de voûte, maanaam moom mooy lii campeefu lépp loo xam ne mooy institution ci réew mi, mu war a nekk kii xam ne mooy aar lépp loo xam ne mooy liberté boo xamee ne dina mën a tax ñen ñi mën a dox seen soxla, bu ñu leen soxlaa mën leen a jël, bu leen yoon soxlaa mën leen a àtte. Ñu boole ci tamit ne li xam ne mooy liberté de presse, loo xam ne gis nañ ko ci réew mi, ñoo xam ne ñu ngi dal seen kaw, muy organe de presse yi, ñoo xam ne ñu ngi dal seen kaw ndax rocc seen mën-mën ak seen sañ-sañu am organe doxal seen liggéey. Ñooñu dañu wax président la ñu ngi koy ñaan mu delloo si loo xamee ne dina may moom mu yiir ñëpp, parce que moo jaboote ñëpp.
Beneen leneen loo xam si itam ca boobule dialogue la daal di tukkee te RFM fore ko ci, bokk na ci commission démocratie, liberté ak droits humains ba ci dialogue politique bi. Ñoom daanaka 100 boo jël 26 képp lañu ca moo ci am ak déggoo, bari lool. Kon loo xam si déggoo wunu ca bokk na ci ki war a jiite kujje gi, lu aju itam ci dindi ba mu set article 80 ci code pénal bi, waaye itam yenn ci ay délits yoo xam si moo di offense à l'autorité ba ci yeneen i mbir. Abdourahmane Diallo.
Commission bi 15 poñ la daal di waxtaanee, waaye ci poñ yooyu li ci ëpp ànduñu ci. Boo xoolee lu mel ni chef de l'opposition, opposition bi ak société civile bi dañu bëggoon ñu tàmbale ko, waaye ñu yor nguur gi jàpp nañ ni jamono jii nii loolu du farata, ndax sax xaalis biñ ci war a dugal mën nañu wax ni loolu taxawu fi. Ñu yokk tamit xamle ni contexte politique bi aajowul loolu. Ci lu jëm génnee wala boog soppi article 80 code pénal ak délit offense à l'autorité, opposition bi li mu bëgg mooy ñu soppar ñi ko, ndax dañu jàpp ni li ni mel jaarul yoon, waaye ñu yor nguur gi jàpp ni mbir moomu dafay bokk ci luy jëmmal wala boog yokk jàmm ci réew mi. Opposition bi ak ñi nga xam ne dañuy yëngu ci àq ak yelleefu doomu aadama tamit li ñu bëgg mooy ñu tëral ab kuréel bi ñuy woowe observatoire national. Jàpp nañ ni loolu pëccëxoo lay indi, te jamono jii nii li fi ne mat na. Lu jëm ci njiitu réew bañ a nekk njiitu parti, pàcc yépp ànd nañ ci, waaye ci lu jëm ci dindi nekk député nekk maire wala nekk DG nekk maire, foofu ànduñu ci. Ñooñu Ousmane Sonko yi jàpp nañ ni loolu yàqul dara. Ñi bokk ci kujje gi jàpp ni loolu daf fi war a dañ. Opposition bi, pouvoir bi ak société civile bi ñoom it ànd nañ ni parti politique yi dafa bari, faw ñu xool nan la ñuy def ngir ñu wàññi leen, waaye tamit élection saa su ne ci dëkk bi loolu it lu ñu war a xoolaat la. Ñoom ñëpp ànd nañ ci mbir moomu, waaye anam gi ñu koy defee ci la ñu déggoowul. Ñuy yëngu ci wàllu ak yelleefu doomu aadama ak politique yi, ñoom ñëpp tamit ànd nañ ni réseaux sociaux yi faaw ñu xoolaat ko, waaye li ñuy bañ mooy ñu jël.
Ay dogal yi nga xam ne dina jalgati àq ak yelleefu doomu aadama. Conclusion yi nga xam ni nag amaloon nañ ko ci waxtaan bi nga xam ni le 4 juin bii la jeex, dinañ ko jox njiitu réew mi di Bassirou Diomaye Faye. Kàddu gu mujj gi moo ko yor.
Jaajëf Abdourahmane Diallo. Lu aju ci processus électoral bi moom itam nga xam ni 20 poñ la woon, 17 yépp am na ak déggoo. Amadou Sabax Ba.
Ci 20 poñ yañ doon waxtaane, commission bi yor wàllum processus électoral déggoo na ci 17 ya. Bokk na ca ñu introduire lii di bulletin unique, vote des détenus, maanaam ñi nga xam ne caabi da leen féete gannaaw, waaye tamit ñu dématérialiser lii di processus électoral bi, boole ci ñu expérimenter lii di vote électronique bi. Parrainage bi nga xam ne dafa yàgg jurub coow, déggoo nañ ca, waaye faw ñu amal ay coppite ngir mu gën a leer, teg ci ñi koy saytu bokk ci beneen kuréel gu bokk la Conseil constitutionnel. Leneen loo xam ne déggoo nañ ci mooy way laago yi ak institutionnaliser ay débat programmatique, amal audit ci fichier électoral bi, dénk ko ay experts indépendants. Waaye ñàkk ak déggoo gi mooy mode de scrutin, maanaam anam yi ñuy voté législatif ak territorial. Kujje gi ak waa société civile dañoo bëgg ñu xoolaat lu ni mel, waaye ñi nga xam ne ñoo nekk ci majorité bi jàpp nañ ne système bi baax na ni mu mel nii. Yeneen ponk yoo xam ne jotuñu cee waxtaan mooy candidat yi nga xam ne caabi da leen féete gannaaw, ba xam dinañ bokk ci élection wala déet, ak lii ñu naan enquête de moralité ñu koy amal balaa ñu déposer candidature yi. Commission bi yoroon wàllum réforme institutionnelle, daanaka foofu moom lépp déggoo nañ ca. Bokk na ca xool kër gi di Conseil constitutionnel, ñu soppi ko def ko Cour constitutionnelle. Commission bi nga xam ne Ahmed Ndiaye moo ko jiitee, déggoon nañ ci créer benn organe indépendant boo xam ne mooy saytu lépp loo xam ne day doon élection, teg ci mooy moom boppam ci wàllum doxalin ak tamit ci wàllum finance. Boobu le dispositif bu yees nga xam ne ba tey jàppaguñu tur wa, dina tax rek ñu gën a am ay élection yoo xam ne dina leer te mucc ayib, teg ci processus électoral bi dina baax. Ci lu soxal lii di cour ak tribunaux yi, déggoo am na foofee ngir ñu saytuwaat lii di justice électorale bi, boole ci ñii di magistrat yi ñu dem ci wàllum spécialisation, teg ci créer benn chambre électorale boo xam ne dogal yu ñuy jël dees koy mën a gëstu ci nu mu gën a gaawee. Ci lu soxal nag régulateur jëmale ko ci média yi, membre yi bokk ci boobile commission ànd nañ ci xalaat woowee, waaye ñuy woote ñu gën a yaatal waxtaan wi ba nga xam ne lañ ci bëgg ci boobule organe wu yees dina mën a antu.
Football ak match xarito diggante Sénégal ak Irlande, 6 fan ci weeru juin kon di aljuma ca Dublin. Fédération sénégalaise de football di yëgle ne kon Pape Matar Sarr du ci mën a bokk ndax dafa amee gaañu gaañu. Ci ab communiqué officiel nag lañ ko xaatim ne milieu terrain bi dafa am gaañu gaañu ci ay métit yoo xam ne mu ngi koy am kon ci tànk bi ak yeneen lésion musculaire. Match xarito kon boo xam ne bu njëkk bi diggante Sénégal ak Irlande lay doon 6 fan ci weeru juin aljuma, beneen bi 10 fan ci weeru juin suñ digg ak Angleterre. Xuus ci Ligue des Nations bi, Serigne Saliou, ak demi-finale bi doon dox sànq diggante Allemagne ak Portugal. Portugal bu Cristiano Ronaldo mi dugal benn but nag, ñoom ñoo fekki Allemagne dóor ko 2-1. Ci alxemes bi beneen demi-finale bi diggante France ak Espagne lay doon.
Ñu delsi fii dem ca Kees wax ci jongante bi doxoon diggante Géejawaay ak Pikine, ndam demul ndam dikkul.
Ca Kees ca ban ndam dem bu
Ndam demul ndam dikkul.
Dañ koy bañ ci réew mi ne. Ca Thiès la woon kon, Serigne Saliou, ca Stade Lat Dior, ca huis clos nag, maanaam benn équipe fekkewu, benn supporter fekkewu ko. Ñaari équipe yi nag dañu mujj tembo 1-0. Pikine moo mujj égaliser gannaaw bu ñu jongante 80 simili ak 6. Entraîneur bu Pikine di Alioune Badara Sow di rafetlu bu baax a baax poñ bi nga xamee ne am na ko, waaye nag jàpp ne bu ñu tàmbalee woon bu baax mooy gën.
Boo xoolee tey ji match bi ni ñu ko entamé moo indi lii nii quoi. Dañ naan derby banlieue dañ, mais ñun bon dañoo focus suñu kanam quoi, parce que c'est vrai Guédiawaye la àllale daf ñoo gagné kon donc bu ñu ñëwee retour war nañ essayer def tout pour décrocher un point quoi.
Yoo xam ne ngeen gisee problème arbitrage bi, décrié nañ ko hein, des deux côtés.
Waaw, effectivement, parce que Sénégal munoo ñëw rek insister tey arbitrage munoo yow munoo nekk yor sa équipe ba pare bëgg nekk, parce que arbitre da nga leen bàyyi ak seen choix. Arbitre ku ci nekk ñoo xam ne ñuy arbitré, donc munoo nekk sa place nekk place arbitre yi, donc loolu su ñun suñu yoon new ci wax dëgg yàlla.
Kon match nul mérité la quoi, yéen ñaari côté, ñaari équipe yëpp.
Effectivement, parce que ñun championnat la ñuy jouer, parce que ñun dañuy essayer chaque match ñu essayer décrocher point, parce que ñun foofu lañ suñu objectif foofu la nekk.
Mamadou Lamine Sow, Ansou Diadhiou moom mooy tàggat waa Guédiawaye Football Club.
Entraîneur CRAB bi ju nekk ci Géejawaay di rafetlu moom tamit bu baax a baax poñ bi nga xam ne jël nañ ko ca Thiès seen diggante ak waa Pikine. Ñu teewlu ko ba tey ak Cheikh Anta Diop.
D'abord, ñun nu ñu préparé wu mooy ñëwoon pour uti trois points yi et je pense que amoon nañ ko presque, mais à la dernière minute arbitre bi moo permettre adversaire bi mu égaliser. Loolu moom équipe moo égaliser parce que goal bi dem na pour jëli ballon bi, ñu bloqué ko. Donc y a faute, y a charge et le gardien est protégé dans sa surface, mais arbitre defu ko. Les images, tout le monde les verront. On va mettre les images dans le net comme tout le monde, ñëpp ñu gis ko.
Waaw, mais maanaam ni ngeen ko entamé, ban état d'âme ngeen ñëwee ci?
Mu avec un esprit de mental, parce que Pikine ñun xam nañu depuis 14 ans gañool Guédiawaye te du ci ñun la koy gagné. Ci état d'esprit boobu la ñu ñëwee, moo tax tey mënuloon am victoire ci ñun. Dañ ko waroon gagné ñu dem, mais arbitre moo leen may match ñu amul problème. Ça va se remettre à l'année prochaine encore. On vient dans les battre, prendre les trois points, dem suñu yoon.
Ansou Diadhiou, entraîneur bu Guédiawaye Football Club, Serigne Saliou Seck.
Cant ngërëm ñel na la bu baax a baax, Mohamed Diop, ci faram-fàcce xibaar yi tàggat yaram yi. Tour du web bi dañ ci ànd ak Ndongo Ka.
Dal leen ak jàmm. Tour du web bi ñu door ko ak lii di dialogue politique bi nga xamante ni daal dinañ koy ndar kàpp ci alxamis ji. Kii di facilitateur ba di Cheikh Gueye ci IGFM di wax ni kat am na ci lenn loo xamante ni ay poñ la yu ñu daal di amuk déggoo, waaye it am na ci ñàkk déggoo ci ay poñ yu baree bari. Dakar Actu daal di dellusi ci conclusion wu dialogue boobee, rawatina ci poñ yi nga xamante ne ni moom la gaa yi amul déggoo. Bokk na ci lu jëm ci wàllu statut de l'opposition ak ki nga xamante ne moom lañu war a tabb mu nekk chef de l'opposition, ci lu aju it ci njariñ lu mu daal dee am ngir daal dee créer ab observatoire de la démocratie. Loola it déggoo amu ci. Bokk na ci tamit daal dee mën a may Conseil constitutionnel bépp citoyen ngir mu mën koo saisir. Yooyu it Dakar Actu nee na déggoo amu ci. Bu dee it ci lu aju ci processus électoral bi it naka noonu, ñàkk déggoo bi mi ngi jëm ci mode de scrutin aju ci élection législative ak élection territoriale yi. Waaye bu nu sukkandikoo ba tey ci Dakar Actu mi nga xam ne ni kat am na ci lenn loo xamante ni gars yi waxtaan nañ ci ba daal ci amuk déggoo, lu ci demee ni ki ci processus électoral bi, ci lu ci demee ni ki xooli pexe ngir daal dee fexe ba wote bi doon ci bulletin unique, ak tamit ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci kaso yi nu ñuy def ba nu mën di wote saa bu élection jotee, ak i tamit fexe ba àpp bi nu jàpp ngir campagne électorale yi loolee bañ a am soppiku, ak yeneen i poñ yoo xamante ni naka noonu gars yi waxtaan nañu ba déggoo ci dialogue bi. Azoura Fall ak Kayre ñoom 6 weeri kaso yi ñu dul tëdd la leen yoon daal dee daan nekk ci alxamis ji. Seneweb daal dee xam ne lu ni mel. Ñoom Seneweb ba tey doole ci it ni Omar Sow nekkoon conseil spécial bu Macky Sall, moom atte nañ ko niki tey ci alxamis ji, waaye 18 ci weeru juin gi lay xam lan la yoon daal dee dogal ci moom. Ci Pikine, njaayum sineebar gu mel ni tulleeg male moom la waa police daal dee dakkal ca boori gaaru ceer bu Baux Maraîcher. Presse Afrique di xam ne ni kat waa brigade régionale des stupéfiants bu Ndakaaru ànd ak waa BIP ñoo fa amal descente, mu doon intervention boo xamante ni daal leen di may ñu daal dee jàpp lu tolloog 9 nit ak i tamit lu ci bëri ci ay xeetu dorog boo xamante ni gars yi ñu ngi ko fa doon jaay di làqatu. Ci wàllu tàggat yaram ak derby de la banlieue bi ñu doon joué ci huis clos ci stade Lat Dior bu Kees ngir mottali nag 26eelu bëccëg bu Ligue 1 bi, ndam demul ndam dikkul ci diggante Guédiawaye Football Club ak AS Pikine. Ñaari équipe yi kenn ku ne benn bal nga dugal nag ci sa kangi moroom. Mu nekk lañ leen indiloon ci tour du web bi. Jërë ngeen jëf.